Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel, amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Rahmatullahi wa barakaatu. Waa Cheikh Ousmane, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk sàkku xam sa diine yëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Incha Allah ñoo ngi déglu laaj yi, barakallahu fikum.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatulah. Oustaz, suñ laaj bu njëkk, xew-xew yi di faral di am ci suñu réew yi ñu leen di tuddee cant, lii ñu koy tuddee ziyaara, yi ñu koy tuddee màggal wala gàmmu, ndax amal na njëriñ lislaam bi wala déet? Loolu mooy suñu laaj bu njëkk. Su fekkee waaw, luy firnde li, waaye su fekkee déet tamit luy firnde yi, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Cheikh Ousmane, ñoo ngi lay nuyu baax di la ziar, di Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Su fekkee ne dégg naa laaj bi mooy ndax xew-xew yi nga xam ne day faral di xew sunu dëkk te ñu koy tuddee xew-xew diine, te mu doon xew-xew yoo xam ne li koy waral mooy imma jàpp aw bis, say bisu dellusee ñu cay am ay ab taxawaay yoo xam ne mooy taxawaayu màggal bis boobu, wala ñu jàpp aw bërëb jàppal ko bisoom saay bu dellusee ñoom ca taxawaay yoo xam ne la muy tegtal mooy màggaayu bërëb boobu. Ndax loolu amal na njariñ li nga xam ne mooy lislaam, wala ndax amal na njariñ jullit ñi? Jàpp naa ne loolu mooy laaj bi. Laaj wi nag ngir tontu ci, xam naa ci ñaari anam lañ ciy tontu. Anam bi jiitu mooy xamle lan mooy taxawaayu lislaam ci xew-xew yu mel noonu, lislaam ban àtte la koy jox. Ñaareelu anam bi mooy xew-xew yooyu la fay xew, ndax mën nañoo duut baaraam ay mbir ne lii nii dafay jariñ, ne lii dafay lor, lii day jariñ ci diine di jariñ ci àdduna, lii dafay lor ci diine te lor ci àdduna. Su fekkee ne dañoo jël anam bi jiitu mooy ngir xam lan mooy atteeb lislaam ci xew-xew yooyu, dinañ gis ne suñu xamalee lan moo ci taxawaayu lislaam rek wala lan la ci lislaam di atte, dañ gis ne kon tontu nañ wala day doon njëlbeenu tontu ci ndax njariñ la war a lor la. Ndaxte lépp loo xam ne lislaam daf ko digle wala mu tere ko, mën naa ami njariñ, mën naa ami lor. Waaye lépp lu lislaam digle wala mu yoonal ko, su amee lorit njariñ la mu ëpp. Lislaam du mës a digle mbir moo xam ne lor ak njariñ ma nga ca, waaye nag li nga xam ne moom mooy lor ko daat ëpp njariñ. Loolu diñu tegtal ne kon lislaam saay bu tere mbir, donte mbir ma am ndef njariñ, lor wa moo ëpp. Kon saay bu ñu ñëwee mbir sàngam lislaam da koo tere, du tekki ne de mbir ma amul benn njariñ, waaye nag lor ba ca nekk mu ëpp fuuf njariñ la ca nekk. Te lor yi nga xam ne mooy tax lislaam di tere mbir dafay dellu ci mbir yi, day dellu ci lor goo xam ne day dellu ci bakkanu nit ki ci dundam, wala mu dellu ci lor boo xam ne day dellu ci diineem, wala mu doon lor goo xam ne day dellu ci alalam, wala mu doon lor goo xam ne day dellu ci xelam.
Wala mu doon lor goo xam ne day dellu ci li nga xam ne mooy askanam wala aw xeetam. Léegi nag xew-xew yi kon la ñuy war a xool mooy lan la ci lislaam atte. Suñ xamee li lislaam atte rek, su fekkee ne lislaam yoonal la, kon dañ xam ne donte am na ay lor, njariñ la mu ëpp fuuf, kon di tudd la nga xam ne mooy lor ya dootul am solo. Su fekkee noo gis na lislaam nag lam ci atte mooy ne ak ñawteef la, kon dañuy xam ca saas ya ne kon de li nga xam ne moom mooy lor yi ñu ëpp fuuf, kon di tudd njariñ la dootu ci am solo. Déglu qaayida boobu da ngay dellu ci alquran, Yàlla subhanahu wa taala, suratul Baqara na yasalunaka an alxamri wal maysir qul fihima ithmun kabir wa manafiu linnas wa ithmuhuma akbar min nafihima. Ma day laajte lii jëm ci li nga xam ne mooy alxamr. Xamr mooy lépp loo xam ne dafay muurum xel. Ak leen maysir, alqimaar, koy traduire ci français jeu de hasard. Mu ne ñaari mbir yooyu am na njariñ ju ca nekk, waaye nag njariñ googu de la ca nekk ci bakkaar moo ko féete kaw. La ca nekk ci bakkaar moo ko féete kaw, moo ko gën a rëy, day firndeel ne kon lor ya moo ëpp njariñ la. Moo tax bakkaar bi daal di gën a rëy njariñ lañ cay, njariñ nga xam ne lañ cay jële. Te soo doon jël bëgg ko def concrètement, jël ñaari mbir yi di xool la muy lor nit ki ak la muy njariñ nit ki, da ngay gis ne ci lu leer nañ la muy lor moo féete kaw di dem, bar la muy njariñ sax lu tuuti rek lay doon. Diine lislaam lépp nii la, ci la mu digle ak la mu tere. La mu tere donte am nag njëriñ, waaye da ngay soo xoolee li nga gis ne lor la moom moo tax lislaam daal di koy tere. Léegi sunu dellusee ci xew-xew yi ngir xam lan moo ci àtteew lislaam, faaw rek ñu xam ci ban buntu, ci buntu diine yi lañ ko mën a dugal ngir mën cee amub àtte. Waaye soo settantaloo xew-xew yi nga xam ne moom mooy xew sunu réew, dangay gis ne ñaari mbir da ciy dellu, day dellu si. Mooy aw bis boo xam ne saay bu dellusee dafa am ay taxawaay yoo xam ne moom lañ am ci bis wa, wala aw bërëb boo xam ne dañ koy jublu ci ay jamono yoo xam ne saay bu dellusee, wala yenn saay ci ay jamono yoo xam ne day tegaloo, wala yu am ab saay bu ñëwee jamono jooju ñu daal di jublu bërëb am taxawaay buñ fay am. Soo jëlee loolu da nga gis ne day dellu ci li sharia di tuddee iid, ndaxte li nga xam ne mooy al iid diw feet, boroom xam-xam yi suñ koy définir dangay gis ne ci loolu lay dellu, mooy mbir moo xam ne dafay répété wu, moo xam aw bis la saay bu ñëwee ñoom taxawaay, moo xam aw bërëb la la ñuy am, la ñuy jublu am fa taxawaay boo xam ne mun naa doon ci ay jamono yu tegaloo la jamono yoo xam day tàkkali ko. Kon lii nga xam ne moom mooy seen mbir yi dangay gis ne day dugg ci li nga xam ne mooy al iid. Day gis ne beneen côté tamit dañ ci fekk benn mbir mooy lu tudd at taazim, mooy bërëb yooyu noonu ak bis yooyu ñuy jàpp, ngay gis ne dañ koy màggal. Moo tax ngir xam atteem da ngay laajte ndax lii di iid, lii di feet daa doon bunt bu ubbeeku ci lislaam ba ku nekk rek mën ngaa jëbu bis ne bis bi bisu feet la, wala lu lislaam daal di ñoŋal la, daal di tënk la. Ndax màggali bis ak ay bërëb ndax lu ubbeeku la ba ku jug rek daan ne bis bii man damaa neex, bis bi am na ngëneel damay màggal, wala bërëb bi nga am na ngëneel dama koy màggal, wala mbir yi dafay dellu ci li nga xam ne mooy sharia moo ko war a yoonal, wala bunt boo xam ne bunt bu ubbeeku la. Su fekkee dañoo jël li nga xam ne mooy bis, dangay gis ne jamono la. Suñ jëlee li nga xam ne mooy bërëb, ñu boolee bis ak bërëb, da ngay gis ne day dugg ci li arab yi tudde aljamaadaat, mooy les choses inertes. Donte benn bi mooy bis, mën nañ ko dugal ci mbir xam ñoo abstrait, Waaye lii di inerte moo gën a yaatu li nga xam mooy abstrait. Mooy abstrait day dugg ci loo xam ne c'est inerte, mooy nag lu amul dund la. Kon su mbekkee ne bis ak bërëb mbir la yu amul dund, mooy amuñuy jëf. Kon lu amul jëf mënuta indil boppam ngëneel. Kon su fekkee ne bis ak li nga xam mooy bërëb amuñuy jëf yu ñu mën a jëf ba seen bopp ñu mën a amub ngëneel, kon mënuñu leen a joxi ngëneel lu dut ne dañ ko jële ci Yàlla sunu borom. Aw bis mënta gënuwu bis, ndaxte bisub sàngam ak bisub sàngam ñoo yem dong, amuñu kenn ci ñoom mënta jëf jëf lu ko indil ngëneel. Bërëb sàngam ak bërëb sàngam amuñu dund, kon mënuñoo jëf lu leen indil ngëneel. Kon ku ñëw ne bis sàngam aw bërëb wala bërëb sàngam am na ngëneel, faaw ñu wax ñu ngëneel googu fu mu jóge. Te ngëneel googu kon mënta jóge lu dul ci Yàlla sunu borom, ki nga xam ne mooy gënale lu ko neex ci lu neex, ci lu ko ci leneen, mooy gënale ku ko neex ci ku ko neex, mooy gënale lu ko neex ci lu ko neex. Yàlla subhanahu wa taala ko moom yoon woowu. Kon ku ñëw nag daan ne ñu bis sàngam bii moom am na ngëneel, dañuy xool ndax Yàlla moo jox bisoo ngëneel. Su fekkee ne Yàlla joxul bisoo ngëneel, yow nga jox ko ngëneel, ke def loolu moom yoonal la ci diine lislaam. Te ku yoonal ci diine lislaam mooy tashri, yaa ngi am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ndax ñoom dañoo am nend yoo xam ne ñoo ñëw di leen yoonal ci diine yoon Yàlla diglewul. Kon ka nga xam ne moo yoonal moom àtteem leer na. Ki ñëw topp ko ca, ma ngi koy ca jëf jëmiy jëf, ma ngi koy topp ci loo xam ne dañ koo sos ci diine Yàlla te Yàlla subhanahu wa taala, te Yàlla subhanahu wa taala yoonalu ko. Te lu Yàlla yoonalut mooy dugg ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp ku bis ku jëf-jëf joo xam ne amoo ci lu ñu yoonal ñun, dañ la koy delloo. Kon jël bis màggal ko, wala jëlu dëkk wala aw bërëb di ko màggal te indiwoo ca fan la ko Yàlla waxee ne bis wii ni daa amub ngëneel, yaa ngi dugg ci li nga xam ne mooy bidaa. Dugg ci bidaa googu noonu mooy dugg nga ci loo xam ne dañ koo ŋàññ, te lislaam waxoon ne lu mu ŋàññ, lu mu tere, lor la moo ëpp njariñ li. Kon nit ki bis woowu muy wut di ko màggal, wala bërëb boobu muy wut di ko màggal, su fekkee ne amu ci lay boo xam ne Yàlla moo màggal bis wi wala moo màggal bërëb bii nii, mu xam ne kon tàbbi na ci lu Yàlla subhanahu wa taala daal di tere. Tàbbi na ci Yàlla tere mooy tàbbi na ci loo xam ne moo koy indil lor, lor gu mu koy indil moo ëpp fuuf njariñ lam ca mën a jëlee. Kon képp koo xam ne yaa ngi màggalu bis, donte benn yoon nga ko màggal ci saw dund, wala wu bërëb donte benn yoon nga ko màggal te amoo ci lay bu jugee ci sharia, tàbbi nga ci li nga xam ne mooy bidaa gu ñu ŋàññe, tàbbi nga ci lu lay lor donte benn yoon la sa dund. Soo ci boolee nag saay bu dellusee bis wa nga am ci taxawaay goo xam ne mooy taxawaayu màggal ko, wala taxawaay goo xam ne dañuy xam ne bis bii nii wute na ak yeneen bis ya, wala bërëb bii nii nga fay dem dem goo xam ne dañuy xam ne dem gii nii bi ngay dem ci bërëb bi wute na ak yeneen bërëb ya, te Yàlla waxu la fenn bërëb bi wute na ak bële, bis bi wute na ak bële. Saay bu delsee fekkee bis la nga koy def wala bërëb ba nga fay dellu di delluwaat ngir taxawaay, su boobaa nag yaa ngi dugg ci ñu tuddee al iid, mooy ak feet. Ndax feet nag lislaam daf ko ñu daal di koy boyal ne ku nekk rek ci lislaam mën ngaa jël sawu bis daf koo feet, wala lislaam daf koo tënk daal di koy defi ñàkk ne la lislaam joxoñ ne mooy feet rek mooy feet. Te ñaareel bi moom mooy tontu wa, mooy lislaam daf koo defi ñàkk. Dinañ ñëw ci détail su fekkoon lislaam daf koo ubbi lor ji muy indil nit ñi, moo tax ba ñëwee sos ay feet yu bees lor yu baree bari bari lañ indil jullit ñi. Lii firndeel lislaam daf koo defi ñàkk mooy soo demee ci li sunan Abu Daawud, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Médine, Anas ibn Malik mu nettali xadiis bi, mu ne qadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al madina wa lahuma yawmaan Yal'abuuna fihima. Mu ne Yonent bi dafa ñëw fi nga xam mooy Madina, fekk leen ñu am ñaari bis yoo xam ne ca lañ doon ñoom ca lañ doon na fo. Mu daaj leen ma haadaani al yawmaan, lan moo waral ñaari bis yi? Ñu da koy tontu mooy seen bisu feet la woon. Ñu ne ko ñun de kunna nal'ab fihima fi ljahiliya, ca jahiliya ci jamono yi nga xam ne mooy lislaam ñëwagut, ñun nañ fa daan nekk bis yi lañ jàppoon suñu bisu feet. Saa bu ñëwaan ñu am ci taxawaay nga xam ne nga xam ne bis bii wut nag yeneen bis ya, ñaari bis yi. Mu tontu leen ne inna Allaha qad abdalakum bihima xayran minhuma, Yàlla subhanahu wa taala day xam leen ne jël na ñaari bis yi weccoon leen ko bis yu ko gën. Muy lan? Yawmul adha wa yawmul fitr, mooy bis bi nga xam ne nit ñi jullit ñi woor nañ ba wori, muy korite, ak bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne nit ñi Yàlla sonta digg leen ñu ci rendi gàtt, mooy iid al adha. Nga gis fii ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee la jaahiliya doon def mooy jël seeni bisi bopp, jàpp ne bis yii ni ñoom mën nañ caa saa bu delsee mën nañ ci am taxawaay, dafa ñëw teggi ko wan leen ne ka leen koy changé, ka changé mbir yi mooy Yàlla su boobu, te ñaari mbir la ko changé. Moo tax Yonent bi di ko firndeel naan yawmul fitr wa yawmul nahr wa ayyaamu tashriq iiduna ahlul islam, mooy ne lii di yawmul fitr, yawmul nahr, bisu rend ga ak ñetti fan yam ñu fa topp, mooy sunu bisu feet ñun waa lislaam, bisu lekk la ak bisu naan. Nga xam ne kon Yàlla soo da fekk ña doon nan doon doxale mooy doxalinu dañuy jëli bis saa bu delsee ñu cay defi feet, mu ñu daal di teg fële bis yooyu noonu, daal di leen koy changer mbir yoo xam ne Yàlla moo ko tëral. Kon képp koo xam ne yaa ngi jëli bis di ca feetuwaat te bis yooyu noonu yow jëlewoo ko ci islaam ne bisu feet la, yaa ngi dellu la nga xam ne mooy période al jahiliya, mooy yaa ngi topp, yaa ngi leen di nuru ndurulu, yaa ngi leen di topp ci seenu yoon, yaa ngi delloo lislaam ginnaaw ci loo xam ne lislaam daf koo dindi, boole jullit ñépp ñu daal di am feet goo xam ne ñoom la boole ñoom ñëpp ñu bokk ko, dindi li nga xam ne moom la jaahiliya doon def, ku nekk am saw feet. Kon li nga xam ne mooy attey lislaam ci xew-xew yu mel nii mooy di dugg ci anam googu munti xoole rek ci li nga xam ne moom mooy bidaa, day dugg ci li nga xam ne moom mooy lu ñu sos ci diine Yàlla ji. Kon day dugg ci li Yàlla subhanahu wa taala daal di tere, day dugg ci leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon moytandikoo fu mu toll, saa yi buy tàmbale waxtaanam daan ko fàttali nit ñi te ñëwagul woon. Iyaakum wa muhdasatil umur, maa leen di moytandikoo mbir yi nga xam dañ ko sos ci diine. Lam doon répété te ñun dinañ ko répété ko ni ko ñun sax doon répété ba mu dugg ci bopp nit ñi, kullu bidaatin dalaala. La mu ñu njëkk mujjee digal wala mu ñu mujjee bokk bañ ko laajee saxaaba yi ngir mu daal ñuy dénk, bokk lam ñu mujjee dénk mooy daal di moytandiku mbir yi nga xam nañ koo sos, mooy kon moytandiku xew-xew yi nga xam ne dañ koy tuddee xew-xew diine te nekkuloon xew-xew diine ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu tuddee xew-xew diine te ka indi diine ji mu xam ko comme xew-xew, dañu ne sëkk ngir xam ne kon xew-xew la boo xam ne bokkul ci lislaam, ndax ki indi diine ji mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ñëwoon tey nga ne ko màggale ngi nii, gàmmu ngi nii, leneen ngi nii, xamu ko, kon mënut a doon xew-xewu diine te ka am ne moom di diine lislaam topp ñu topp loo ñu ko mu xamu ko. Kon tontu bi donte xaw na gudd mooy ne xew-xew yi la chaque ne lor la ci li nga xam ne moom mooy jullit ñi, ci yenn ci juróom yi ñu tudd, moo xam ci day dellu seen dund wala seen alal wala seen diine wala seen xel wala seen askan, wala mu dellu ci yenn ci yooyu. Te nag yii noonu la dellu yenn ci yooyu ko doon doy sëkk rek ñu ne la mbir mi moom bidaa la, ngir ñu xam ne kon lor la pour jullit bi, donte xamagoo sax nan la lay lore. Waaye nag ana suñ ci delloo, suñ ci dollee ne saa yi bu ñu xoolee mbir mii nag mën nañoo teg sax baaraam ne mbir mii lii ak lii mi ngi koy indil lor jullit ñi. Waaye doon na doy rek te ci tontu ne aw lor la, ne mbir mi bidaa la ci diine.
Dañ ko sos ci diine, mooy Yàlla ku yonentam diglewuñu ko. Doon na doy rek nga xam ne lor la, nga gis ne yoon wi defin wii nii mooy definu ñu ña nga xam ne ñoo doon dund balaa lislaam di ñëw, di leen génne ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Kon doy na sëkk ñu ne mbir mi lor la, ginnaaw ba ñu xamee ne àtteb lislaam ci moom mooy lu ñu tere la ci.